Ku ne xam ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel. Teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Ñoo ngi leen di nuyu, di rafetlu ànd bi ngeen di ànd ak Sunugal 24. Ñuy am mbégte bu yaatu dellusiwaat ak yéen seen émission L'invité de la rédaction. Tey ñu ci dalal Djibril Diagne, moom parti bi di Pastef la bokk, nekk responsable ci parti ba fële ca Médina. Ñu bàyyi ko mu nuyu ak ñuy suivre laata ñu ñëw ak moom ci actualité bi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di baalu ñëpp àq. Man la Djibril Diagne, ñu may wax Diagne Solution, vice coordinateur u Pastef bu Médina. Di nuyu Sénégalais yi fi nekk ak yi nekk ci diaspora bi yëpp.
Ok Djibril, jamono ji ñi ñuy waajal élection législative yi, ñu gis ne coow li bëri na, mu metti lool. Gannaaw bi nga xamante ne Pastef ak bon Yewwi Wallu am nañ jafe-jafe ci Dakar, ñu gis ne démb Benno Bokk Yaakaar ñoom la mbir mi daal di tourné seen wet, ñu leen di waxal ne am na respecté wu ñu parité bi. Mais laataa ñu ñëw ci Benno Bokk Yaakaar sax, coow li am Dakar ba seen liste bi ñu invalidé ko, ngeen di du sukkandiku ci ay recours jamono ji. Ndax tamit responsabilité yi du yéen dong?
Waaw, bon, effectivement, comme li nga wax rek, ñun biñ ko gisee, man moom ça m'a surpris, parce que wax dëgg Yàlla jàpp ma woon ne lu toll ne Yewwi Askan Wi, ñi nga ak xam ne kilifa yi ko ŋànk, wax dëgg Yàlla dinañ juum ba def li ñu war a def. Mais comme nit du mot, bu juum amee tamit dañ koy nangu. Te comme Yàlla def na ne ñoom nangu nañ ko, xam nañ ne ñoom ñoo juum ba tegle ñaari góor yoo xam ne ñu ngi ci liste bi. Moo tax nag loolu tamit biñ ko gisee, gis nañ Sénégalais yi ni ñu ci taxawee, parce que dañ am yaakaar peut-être ci Yewwi Askan Wi ak gis-gis boo xam ne yaakaar nañ ne li jafe-jafe yi nekk ci réew mi, ñoom buñ coalition bi dina leen ci mën a jàppale ëllëg. Moo tax ñëpp am ci déception. Man it vraiment mu métti woon ma, mais nag après par la suite bi ma dégloo yenn kilifa yi comme sunu président Ousmane Sonko, mu am leeral yi mu ci leeral, sunu xol yi ak sunu xel yëpp dafa giifaat, xam ne nit motul, nit day juum.
Am nga yaakaar ci recours bi?
Waa, recours bi nag, bon, man bu ma waxalee Yàlla rek, aw ma ci yaakaar. Waaw, parce que nag comme bëri na lu yu fi jàll te vraiment gëw ma daal Conseil constitutionnel dina jox dëgg Yewwi Askan Wi. Loolu moom gëw ma ko.
Kon da nga yaakaar Dakar boo moytul daal du ngeen bokk ci jongante?
Non, Dakar moom gëw ma ne dinañ ci bokk.
Léegi Dakar du ngeen ci bokk, Benno Bokk Yaakaar dina ci bokk.
Waaw, Benno Bokk Tas Yaakaar sax laa ko tuddee.
Su ma la ko c'est parce que jafe-jafe bi ñu am seen suppléant liste bi.
Waaw, mooy gis nga Yàlla. Yàlla rek a Yàlla. Yéen a néeg la borom a ciy fanaan. Bi Yewwi juumee, ñoom dañoo def conférence de presse, ñoom Farba ak ñëpp wax, ñoom Baba Fall bu Medina wax, ñeneen ñëpp wax ne waaw lii wàll dañoo xamut, dañoo nangam. Mais li leen ci yóbbu lan la woon? Dañ bëggoon toroxal. Loolu ñu nangoon nag du ko bëggoon toroxalee peut-être waa Yewwi ba léegi nag yat bi moo delluwaat ci seen bopp, mooy yéene néeg la borom moo ciy fanaan. Te ñun amoon nañ chance pour def recours. Parce que loi lu mu métti métti, loi dina la may sax temps 24 heures wala 72 heures pour nga rectifier ko. Mais mayuñu sax chance pour ñu rectifier ko. Ñu dem di déposer ji demande pour annulation bi, ñu ne duñ ko nangu. Pourquoi duñ ko nangu? Mais ba tey Yàlla jeexut. Léegi nag ñoom far Yàlla lii dal leen, mooy def nañ seen kii ba pare bañ jox leen seen notification. Boo wane ne bokk nañ. Léegi nag far Yàlla def Déthié Fall mu nekk nit ku dynamique, gën a gëstuwaat, gën a bàyyiwaat xel. Bi mu xoolee gis ne tey jii nii li mu bëggoon ñoom li nekk seen liste bi mooy ñaari jigéen. Kon ñoom léegi te amuñ ñu recours moom. Ñoom moom kon dañ war a forclos seen participation.
Non, mais buñ ko invalider mën nañ dem, mën nañ def recours tamit, mën nañ introduire.
Fan la ñuy defaree recours? Non, kon nag
Cour suprême mën nañ def recours. Cour suprême.
Déet.
Si, mën na nekk.
Déedéet.
Mën na nekk kay.
Non.
Non, mën na nekk, mën na nekk, parce que tey jii bu fekkente ne daan nañ la, ñu ngi évoqué jurisprudence bu Fandène, genre boobu amoon na, mais même si bien vrai que am na ñoom dañ naan élection locale ak élection législative du benn, mais dañuy wax nañ kooku bañ demee après Cour suprême daf leen jox dëgg.
Dafa bañ ko annulé, dañu am raison. Donc ñi ngi évoqué genre jurisprudence boobu pour indi ko bu Fandène bi. C'est pour vous dire que après mën nañ dem kalaama ji, mais lii ngeen di sàkku mooy DGE mu invalider seen liste, mais bu ñu ko invalider tamit dañuy am droit dem sàkku ji recours.
Waaw, ba tey buñ leen ko nangu la.
Cour d'appel autant.
Ba tey ñu dem cour d'appel. Mais nag kon ñu ngi xool ndax yoon du jeng. Na yoon jaar fi mu war a jaar. Liñ ñu bañal, buñ leen ko nangulee, kon ñu xam ne yoon dafa jeng. Li ñu bañal diw nañ ko bañal ñëpp, li ñu nangul diw nañ ko nangul ñëpp. Ñoom daal nangul nañ ñu, bañal nañ ñu, buñ leen ko nangul.
Même nu ñu am nañu jàpp ne liste suppléant yi la.
Non, liste suppléant yi ci kii bi la bokk. Ci élection yi la bokk. Nañ waxante dëgg. Suppléant ak majoritaire ak lépp ci la bokk. Bu ci bokkutoon duñ ko ci dugal. Kon suppléant ci la bokk. Loolu moom du waxu dara. Mooy ñoom daal li ñu mën a wax, waruñu bokk, waruñu bokk. Comme ñoom yéene woon nañu ne fii lii dal leen, nañu muñ te jàpp ci Yàlla te dem naa.
Mais bu ñu bokkul mën nañ bokk ci département yi ah.
Département.
Si, mën nañ bokk ci département yi.
Département. Ñii kañ man li ma jàpp ak li ma gëm. Yoon moo wax. Bu dee yoon yoonu ñëpp la. Je dis bu dee yoon yoonu ñëpp la. Yoonu Yeewi la, yoonu Benno Bokk Tas Yaakaar la, yoonu keneen la, ñëpp ci war a yem. Bu ñu validé wul Dakar, bu ñu validé nu mu tuddati Benno Bokk Tas Yaakaar, bu ñu ba validé kenn koo xam ne bokk nga ci élection
Mais lan ngay wax ñi naan nañu bàyyi waa Dakar yi dem, ñële waa Benno tamit ñu bàyyi leen ñu dem?
Waaw, peut-être gars yi dañuy wax rek ne comme làmb ji yaatu na. Ku mën sa borom daan.
Mais loolu baaxul tamit.
Waaw, déet, non,
dëkk yoon lay doxee, dëkk yoon lay doxee tamit, Jaañ.
Comme dëkk yoon lay doxee nag. Ci man, tey laay door a xam ndax dëkk bi ci yoon lay dox wala doxul ci yoon. Est-ce que xam nga ne Benno Bokk Tas Yaakaar waruñ bokk ci élection yi? Mais yoon moo wax de.
Mais coowal surplus bi sax moo njëkkoon am.
Kon jeex na.
Coowal surplus moo njëkkoon am.
Kon Surplus boobu am te ñu ne un. Ñoom ñu war a am 55 327. Communiqué bi ñu bi ma ko kiiyee, DGE ñoo ko bind, ñu ne ñu ngi ko bind le 8 mars 2020 ca Ndella. Mu ne le directeur général des élections informe les partis politiques légalement constitués, les coalitions de partis politiques légalement constituées et entités regroupant des personnes indépendantes désireux de participer aux élections législatives vers du 31 juillet 2022 qu'en appliquant des dispositions des articles L 149-3 et R 176 4 du code électoral, que le nombre de parrainages requis sont tenus, une liste de candidats est fixée par l'arrêté. Arrêté moo wax. Arrêté bi nag du arrêté ya Benno, du arrêté kenn, arrêté la. À l'arrêté 00 4071 du 3 mars 2022 ainsi qu'il suit: 34 580 électeurs représentant le minimum. Boo moins même bu yeggut doo bokk, parce que parrainage loolu moom war nga ko mën a déposer le minimum. War nga déposer 34 580. Kon boo moyen rek bokkoo, am na ñu bokkul, kon dañoo moyen. Kon loolu fu leer na, mooy représentant 0,5. Le maximum ñu ne 55 327 représentant le maximum 0,8. Xanaa loolu kon leer na. Kon warul yokk, warul wàññi. Dañ ne le minimum et le maximum. Ku mu moyen doo bokk, ku ëppale waroo bokk. Loolu yoon moo ko wax. Comme yoon a ko wax, ci man wax dëgg Yàlla waruñ mun a xalaat benn yoon di wax comme ni ma dégloo keroog sunu tata Mimi di ne boobu yokk au cas où moo tax def na cas. Au cas où rek cas la.
Nu mu doonee cas?
Cas la parce que benn waru ci yokk.
Même surplus mineur la ko.
Non, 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 ma ne.
C'est mineur ah.
Non.
Parce que yow ni nga ko laajale ni ñoom expliqué nañ benn arrêté boo xam ne dafa nan lépp lu si topp dafa nul quoi.
Kañ lañ génne arrêté boobu?
Surplus bu am dafa nul.
Kañ lañ ko génne? Le 5. Te ñoom le 4 lañ déposé. Léegi yow booy dem ci làmb ji di bëre ji wala booy dem ci football bi, règlement yi kañ lañ koy teg? Avant ngeen di football wala ci biir football bi? Yéen ñiy seetaan Ligue champion ak lii yeneen kii, kañ la ñuy teg kii yi? Après wala avant?
Balaa ngeen di dem ci làmb ji da leen wax nii mooy arène bi, nii la ñuy bëree, ku am lii daanu, ku nangam. Football bi tamit la même chose. Balaa ngaa football lañ leen ne lii penalty la, lii coup franc la, lii nangam, ñëpp tegu ci. Mais da ngay dem ba ci biir làmb ji bay bëre ba daanu, ñu door la wax, wala bay bëgg a daanu ñu ne la non, lii bokk ci làmb ji la bokk. Non, bu ñu bàyyi, bu ñu nañ bàyyi caaxaan yi. Yoon yoon la. Li ñu wax te nangul ko Bennoo, nangul ko Yeewi, nangul ko Taxaw, nangul ko keneen, na ko ñëpp respecté. Ñoom nañu respecté li yoon wax. Te la defe naa ne loolu moo tax ba tey Malick Gakou bokkutoon. Xam nga kon gis nga Yàlla, Yàlla rek ay Yàlla. Te yéene néeg la borom a ciy fanaan. Gis nga lépp looy xalaat ci lu nit di ko yéene safaan ba, bés dina jot yow lay dal. Te ñoom instant bi loolu moo leen dal. Li ñu yéene woon Yeewi moo leen dal instant bi nii.
Léegi Voilà, léegi lan mooy saafara si? Am na ñu ne nañu dàq élection yi, d'accord nga ci?
Nañ dàq
Élection yi. Xoolaat nu ñu joyante mbir mi, comme ñi am nañ jafe-jafe, ñi am nañ jafe-jafe fële.
Déedéet, ban dàq? Déedéet, déedéet, déedéet. Kon mu yomb. Parce que ñoom ñëpp ay mag lañ, ay kilifa lañ. Ñoom ñëpp dañoo yàgg ci politique bi. Muy waa Yeewi yi ma bokk ak waa Taxawu ak waa ñeneen ak ñeneen.
Ak Benno.
Ak Bennoo. Ñoom ñëpp dañoo yeewu bokk ci yëf yi, yàgg ci politique. Ku ci juum, li nga juum nañ la ko teg. Man d'accord ma loolu, ku ci juum laa wax. Buñ ne Yeewi bu mu bokk ci Dakar, d'accord naa, parce que ñoo juum. Mais nag Bennoo ñoom national waruñ ci bokk. Mooy dëgg. Te dëgg ñëpp la fi nekkal.
Mais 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 loolu recours yi moo koy wane après. Peut-être mën nañ dem, mën nañ bokk, ah, parce que ñoom tamit seen ay jafe-jafe.
Non, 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 ma ne Non, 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 jafe.
Pourquoi nga bëgg leen exclure automatiquement nii?
Mais yoon moo ko wax. Yoon moo tax ñun lu tax parité bi ñun ci ñaari góor yi tegaloo yi, lu tax ñu nangu loon ñu ko, ñun ñu d'accord, ñu ne ñun juum nañ. Pourquoi ñoom it mënuñu assumer seen juum? Mais quand même ñun ñu
Ñu ngi xëcc ay jurisprudence di ñëw de, comme yéen ni ngeen amee woon Malick Gakou, ñoom tamit am nañ Fandène de.
Waaw, mais même bu ñu amee Fandène, mais loolu xam nga bu dee nag lu ñuy wax yoon a fi nekk, nañu d'accord li yoon wax.
Attention.
Yoon dañ ne man ci li ma ko jàppee lu ñu bind la wala lu ñu wax. Comme bind nañ ko, wax nañ ko, leer na nañ, nañ ko appliquer. Mais nag ñëw ba ci moment bi ba nga xam ne ñu ngi wax presque un mois, 2 mois des élections, ñuy wax ne nañ ko annuler bu ñu demaat. Kon léegi dafa am ñeneen ñoo xam ne ñoom duñu ay sénégalais, mais am na liste yu ñu fi teggi ñoo xam ne bokkuñ te yoona leen ko xañ. Léegi ñoom duñu ay sénégalais te ñu ngi koy muñee Yàlla. Waa léegi nag ñoom duñ ko muñee Yàlla, wala ñoom waa Benno Bokk Tas Yaakaar ñoom ñoo moom réew mi, wala Yeewi ñoo moomul, keneen a moom Yeewi, loolu amul.
Non, mais xam nga liste nationale tamit 53 députés la, ah, 53 kii moo fa nekk, loolu du lu ndaw, bokkul ak 7 boo ko comparé ak 7 Dakar yi.
Kon nag jeex na. Waa 53 te ñoom ñoo ne woon ñii amuñu xel wala sorewuñ, seen xam-xam sorewuñ. Kon ñoom seen xam-xam nu mu def? Laaj naa la ko, ñoom seen xam-xam nu mu def? Comme ñii set lañ am problème, waaye ñoom ñu am 53 nag, te ba pare ñoom ñoo yor nguur yàgg ci xam.
Non, 7 moom kenn mun see jéggal nit juum, mais 53 bu juumee sax mën nañ comprendre nit ñi bëri.
Ah,
Foofu laa bëgg a waxee ak yow.
Non, bu ko 53 yooyu nag mooy wane ne ñàkk a ànd ak Yàlla. Gis nga ko ànd ak Yàlla, Yàlla dalay taxaw. Man jàpp naa ne ñii ànd nañoo ak Yàlla, ñii ànduñoo ak Yàlla, parce que bu ñu àndoon ak Yàlla du ñu juum ci 53, parce que li ñu ëppal. Man jàpp ma ne Sénégal yu ñëpp la. Jàmm lañ soxla, mais lépp nañ ko def ci dëgg, ci yoon. Impunité, ñi bokk ci man lu ñu def neex na leen, ku bokkul ci man loo def neexuma man, loolu laa d'accord. Li ma gëm ak li ma bëgg mooy na fi yoon nekkal toutes les Sénégalais. Du dëgg. Loolu mooy tax impunité ak injustice bi ñuy bañ ci nguuru Buur Sàll mu bañ a amati. Parce que nag sénégalais kenn moomu ko. Buur Sàll moomu ko, Sonko moomu ko, Diagne Solution moomu ko, yow moomu ko, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ñun ñëpp dañuy fay impôt, dañ nekk ay sénégalais comme ñëpp. Liñ ma nangul nañ ko nangul Buur Sàll. Liñ bañal Ousmane Sonko nañ ko nangul Buur Sàll. Man loolu laa jàpp.
Léegi yéen leen bu ñu leen génnewee ñu dugal Benno, noo leen def? Bu dee waa Dakar bokk ñu te Benno ñu bàyyi seen liste mu jàll, noo leen def?
Buñ ñu génnee
Lan mooy ci pexe?
Ah, loolu moom duma ci wax parce que nag li ci kanam rawulu bët. Waaw, li ci kanam rawulu bët.
Da ngeen di jaxase réew.
Non, non, ñaanuñu Yàlla jaxase réew mi, mais li ci kanam rawulu bët, Yàlla moom nañ dem rek. Bu dee doole rek la ku nekk di jaay, nañu dem.
Coowal liste Dakar bi dafa tasaare daanaka liste nationale bi sax laay wax, dafa tasaare seen coalition bi. Mu am ñu mer ba démb ñu gis Moustapha Guirassy daal di démissionné ci commission communication bi nga xamante ne moom moo ko yoroon. Ndax yaakaaroon ne néewal na leen doole bu baax jamono ji ngeen toll, su fekkente ne leader yu Macky rek ñoo fa des léegi, ñeneen ñëpp dem nañ?
Waaw, man nag coalition bi bu ma waxalee Yàlla rek, Ousmane Sonko laa jàppale. Mais Yàlla def na ne nit mënu ko ëpp doole ci coalition bi. Bu nekkul premier que coalition bi du doon deuxième.
Kon kay mooy premier.
Kon jeex na. Yàllaa ko def, da ngay nangu lu Yàlla def.
Am loo xam ne Yàlla moo koy may nit. Ku sañoon li nga doon doo ko doon. Man bu ma sañoon Mbàkke Mbàkke laay doon, wala Sisi, wala leneen ak leneen, ñu may jox addiya ma toog sama kër. Mais lu nekk ak ku nekk ak fi nga war a nekk, Yàlla mooy jox lu ko neex. Kon nañu nangu lu Yàlla def, Yàlla moo ko def loolu. Moom it fii ak 12 ans, 13 ans, li mu doon dootu ko doonati, keneen a koy doon. Kon mbiru Yàlla dafay jóge ci fii dem ci fële. Ñoom li ñu war a gëm ak leader yi nga xam ne ñu ngi def déclaration, ñii di génn, ñii di mer, waaye ñun dañoo gën a yey. Ñun dañoo gën a yey.
Mais ñoom dañoo sonnoon ci parti bi ah. Parce que ay leaders yoo xamante ne sonn ci ba daj ci lu nekk, ñu jox sa place benn militant, du neex kenn.
Waaw, d'accord naa ko. Waaw, mais nag kon léegi Sénégal après législative 2017 yi day taxaw, wala mënatoo am leneen aussi tamit, war nga mën a am leneen. Problème bi mooy dañ nekk ci deuxième phase, mooy pour jëlee fi Buur Sall ak njabootam. Comme dañ leen fi bëgg a jëlee, législative yi mooy deuxième bi. Léegi nañ fexe bañ jëlee fa, bañ yor suñu assemblée. Léegi nag buñ demee ci élection yi, comme du bokk, ñu jëlee ko fi. Léegi nag keneen ku nekk li nga war a taxaw ak li nga war a indil sénégalais, dinañ la ko jox, di nga ko mën a gérer, di nga ko mën a doxal. Mais bu ñu jàpp ne far force dañ ko war a doon, waaye man mii waruma ko doon, wala man du ma sénégalais, yow mii doo sénégalais, ñoom rek ñoo ko war a doon. Te képp kuy tànn di nga tànn koo bëggut a tànn, di nga tànn koo war a tànn, parce que Yàlla moo ko tuddee noonu. Dafa am ñoo xam ne tout le temps li nga bëgg a doon, Yàlla moo la koy defal.
Non, ñoom li ñuy dénoncé mooy séddoo bi nga xamante ne dañoo jàpp ne parti yu mag yi rek ñoo sédd seen bopp, ñeneen ñu ñu baleen.
Wax nga ko, lu tax nga ne parti bu mag? Kon am na bu ndaw, bu mag mënul am lépp, ñoom am nañ. Fi ñu nekk lañ ne bëgguñ.
Moo leen arrangé wul.
Mais bien, mais li la arrangé mënoo ko am à 100%. Man bu ma sañoon du ma fi ma nekk nii, du ma fa nekk. Bu ma sañoon man maa ngi doon Ousmane Sonko. Bien sûr nit ñi di ma topp, di ma kii man, wala Ousmane Sonko di ma politiqual, mais lu ma ci mën, Yàlla moo tudd moom, moom maa ko war a jàppale. Ku nekk ku la war a jàppale, loolu nit mënu ci lenn. Yàlla mooy tudd, Yàlla mooy defar. Ku nekk ak li la Yàlla jagleel. Ñoom nañu gëm ne Sénégal yemul ci élection législative yi. Man sama gis-gis yemul ci législative. Après législative yi yeneen day ñëw, yeneen day ñëw, yeneen yi bu ñëwee ñoom fi ñu ci war a positionné ñu liggéey ko. Mais ma jàpp ne nag tey man faluñ ma rek ma mer. Man mii sama bopp, même sunu Médina bi am na élection yi fi jàll, ma am lu ma ci métti. Man sama bopp ma ne waaye man nu ma sonnee ci Pastef te gisuma sama bopp nangam nangam, man téemaa bàyyi politique. Ñu woo ma ne ma déet, yow kon bu dee li ngay wax dëgg la, sa conviction yi nga amoon bu nekkee da nga ko renoncé wala amoo li nga bëgg rek da ngay bàyyi, kon li nga bëggoon, li nga nekkoon gëmoo ko. Moo tax gis nga nu mu tuddati, ginnaaw baax na ci nit, dañ lay yedd, di la waxal, di la xamal. Képp ku nekk kilifa te amoo ñu lay waxal, ñu lay jàppale, ñu lay conseiller, ci tolof tolof wala ci ndëgg sërëx rek ngay daanu. Da ngay am kilifa ñu lay waxal, ñu lay ngay déglu, loolooy tax ngay mën a jógaat. Ci man loolu laa jàpp ne moo tax ma bàyyiwaat lépp nekkaat ci.
Mais Diagne, am na démb tamit Benoît Sambou beneen jafe-jafe bu mu évoqué boo xam ne tamit boobu suñ ko invalidé tamit musiba lay doonaat ci yéen, di ay 15 listes yoo xamante ne liste départementale yoo xamante ne dafa jàpp ne respecté wu leen fa parité. Kon loolu suñ ko dindee tamit seen liste boole ko waa Ndakaaru yi, daanaka li ngeen dese dootul bëri si 25, bu ñu dindee 15 yi daanaka 10 moo fay des.
Waaw, ba tey nañ dindi 25 bu yoon nangoo te yoon rek moo fi do. Man d'accord naa bu nekkee ñoom it respecté wuñ parité bi ci Yewwi laa wax. Nañ dindi 15 yëpp ak Dakar, mais ñoom bu ñu bokk, parce que yoon na ko wax. D'accord na ñun ñu demee 10, ñoom ñu bañ a dugg dem.
Kon dootu leen desee dara de xanaa, kon liste nationale Ak 10 si.
Mais baax na. Mais ba baax na, mais na ko dëgg laal rek. C'est-à-dire li muy injustice bi, nañ waxante dëgg, moo baaxul. Bu ma man du ma jàpp ne rek comme maa ngi Yeewi rek, li neex ci Yeewi laay wax. Ah déedéet, ah déedéet, man Yeewi moomuñ ma, fa laa bokk, mais Yeewi moomuñ ma.
Yeewi yeewuñ la.
Non.
Yeewi yeewuñ la.
Jeex na, voilà, yeewuñ ma de ba lu ñu bëgg wala lu ñu lu d'accord. Déedéet, bu ñu nekkul ci yoon nañ leen teg ci yoon. Ñoom nag comme nekkuñ ci yoon, nañ leen teggi ci yoon wi. Loolu laa d'accord. Ñoom daal nañ leen génnee. Ku ci bokkul ci Yeewi, liste bi respecté wuñ ko ci 15 yi, nañ leen génnee, d'accord naa. Mais ñoom comme ñoom national ak Dakar ak fépp buñ ci bokk, d'accord naa.
Taxawaay yeneen beneen parti ci opposition bi di wax ne nañu respecté yoon, nañu ñu ngi surveiller mbir mi, ndax gisoo ne jamono ji waroon nañu mën a gën a def bloc bootu seen ginnaaw, wala ñu amal beneen taxawaay boo xam ne moom la ñu wane? Noo jàngatee taxawaay beneen parti opposition bi?
Waaw, loolu nag man bu ma waxalee Yàlla rek rafetlu ma ko, parce que nag àdduna da ngay nangu lu Yàlla def ba pare. Aussi sénégalais li ci ëpp, muy politicien, muy feneen, muy ñeneen ak ñeneen, ku waxal Yàlla mooy interpersonnel yi dafa ëpp. Sama mana rek doone mukk sunu mana mana mana.
Man bu ma doonul kenn du doon, bu ma nekkul kenn du nekk, bu ma nangamul, loolu baaxul. Nañuy waxante lu mu bon bon man a yow la. Kon nañu wax sunu te ñuy booloo àndandoo. Nit ñi àndandooyee dëgg la, unanimité mënul am. Loolu moom Yàlla may ko kenn, yonent bi gën ñëpp. Te ñëpp toppuñ ko. Mais nag du tere am na loo xam ne da ngay xam ne lii nga bëgg lii la. Ëllëg boo ca jotee wala boo ca liggéeyee, ëllëg di nga xam li nga ci war a am. Moo tax ñoom it ci man jàpp naa ne dañu war a ñëw ñëpp àndandoo boolandoo. Mais di wax mën a mën a te bu ñu demee ci terrain bi di nga xam ne du yow.
Ak jafe-jafe yi ngeen dund ni, yaakaaroon ne opposition bi dina si am lu mu ci gagné. Bon, su ma nee opposition, benn pàcc bi ci ñoom laa wax.
Benn parti dina am lu ñu ciy gagné.
Dinañ ci am lu ñu ciy gagné parce que su fekkee ne dañ leen invalider si yenn département yi, Dakar ngeen am ngeen teewoo leen fa, dina am ñoo xamante ñi ngi ci wet gi, mën nañ ci profité génn.
Waaw, mais ba tey, mais bul bañal kenn génn. Du Sonko daf fi fekkoon ay ponkal génne leen ci làng gi. Moom it même war nañ ko fi mën a génne ci làng bi, loolu kenn du ko bañ. Non, démocratie la ñu wax. Bu nañu nangu lu Yàlla def, man loolu laay wax, nañu nangu lu Yàlla def. Keneen ku war a génn tamit, mais alhamdulilah. Mais Sénégal kenn rek moomu ko, wala du am ñenn ñi rek ñoo fi war a nekk ci au dessus ci ñëpp. Ñeneen war nañ mën a fël génn gérer yëf yi. Mais démocratie noonu la, te xam xéwalu Yàlla tamit noonu la. Ñëpp mënuñ rek ñi fi nekkoon rek ñooy nekk ci lépp. D'accord ma. Jeunes yi fi nekk ci réew mii am xam-xam, am xalaat, bëgg seen bopp, bëgg réew mi, ñooñu tamit bu ñu waree génn nañu génn fël, parce que nag nekk ci affaire yi noonu la. Man lu tax nga may invité te kenn xamuma woon ci kii bi, te pourtant ci laa bokk, ci sénégalais yi laa bokk. Kenn def ma ci gën a yay, du ma sénégalais, yoruma fi njaboot di fay comme lépp, nekk comme sénégalais comme ñëpp, di fi dund, di fi màgg, di fi yaroo, sama njaboot ak sama famille ak sama ñëpp nekk ci. Waaw, kon man waruma ci yeyu, keneen ak keneen waru ci yeyu, yow waroo ci yeyu. Lu tax benn lobby wala benn personne wala nombre de personnes ñoom rek ñoo war a téye Sénégal yëpp? Buñ koy def moo tax depuis 60 ans ba tey munuñ bouger mètre, parce que ñi ko ŋànk toujours ñoo ko war a ŋànk, te du ñoom rek ñoo ko war a ŋànk. Sénégalais patriotisme bi ñëpp a ko bokk, ñun ñëpp ay sénégalais lañ, te ñun ñëpp ñoo ci war a gis suñu bopp. Bu ñun ñëpp gisee suñu bopp, kenn du sonn. Man moom laa jàpp. Gisoo keroog bi ma déggee suma benn kilifa bu baax daf ma ne lu ñëpp bokk ne ci ñëpp gis seen bopp. Yow gis ci sa bopp, man ma gis sa bopp, keneen gis ci sa bopp. Benn jour damay génn di def comme live di waxtaan, am koo xam ne da ñu bind ma ay message ne ma: mais Diagne, yow lu tax ngay waxee nii? Yow da nga bëgg a doon comme député. Ñoom jàpp nañ ne sax yow boo doonu député waroo tekki wala waroo am dara.
Mais ambition la tamit.
Waaw, ambition la. Waaw, mais mun nga ci gis sa bopp te doo doon député. Waaw wala béeg? Mun nga ci gis sa bopp te doo doon député. Réew mi ñëpp ñu war nañ ci mën a gis seen bopp te duñ doon ministre, duñ doon député, duñ doon directeur de général. Muy na lépp dox. Bu lépp doxee ñëpp gis seen bopp. Waaw wala déet? Yow boo amee xaalis doo jëndi kër, jëndi oto. Booy jëndi oto, borom oto bi ki koy jaay du ci am dara, ki koy garder du ci am dara, parking ba du ci am dara, mairie ba du ci am dara, keneen ak keneen. Wala boog man mi bu may tabax am terrain, ka may jëndee terrain bi du ci am dara, njabootam duñ ci am dara, kuy tabax, maçon ba, menuisier ba, électricien bi, ah manœuvre maçon, ku nekk dina ci gis boppam. Mais loolu lañ soxla, na ci ñëpp gis seen bopp. Li ñëpp bokk, na ci ñëpp gis seen bopp.
Diagne, woyofal biñ ci gis, suñ ko mënee tuddee noonu. Dakar bi am na jafe-jafe déjà, ñi ngi wax 15 départements yoo xamante ne am nañ fa ay jafe-jafe tamit. Ñu gis ba mu dooree ba léegi yéex a déposé bi. Est-ce que tamit amul benn woyofal wala benn néewal boo xamante ne mën nañ ko reprocher coalition Yewwi Askan Wi?
Ci maanaam.
Façon bi ñu gérer élection yi.
Non, du néewal sax, comme li ñu wax rek keroog dañ ne dañoo sonn. Parce que
Non, mais sonn loo xamante ne am na ab am na durée kay sonn mënu fa am.
Déggoo lu ma la.
Parce que seen i naataango ngeen ko séqal. Ku ñu ci mel ni Aar Sénégal, ci mel ni ñoom déggoo leen ci coow yi.
Waaw, d'accord, mais nag doole yi bokkul de. Ah, doole Yewwi doole ñeneen.
Non, mais Coalition ak coalition la, coalition coalition la, non.
Non, defal.
Doole élection moo koy déterminer. Demaguñ élection, donc da nga leen jox benn présomption favorable.
Ñaata dem? Demuñu élection.
Demaguñu laa wax.
Ñeneen ñi demaguñ.
Non, ñële am na ñoo xam ne ñu bëri demuñu woon élection.
Waaw, même bu ñu demagul élection, mais doole ji instant bi Yewwi la. Ku mu neex Yewwi la, ku mu naqadi Yewwi la. Loolu tax ñeneen ñi sax gëm seen bopp ne ñoom it nañu fexe am doole yi comme Yewwi, mais mënu nekk de. Dafa am loo xam ne lu nekk ci yoon.
Non, ñëwal ci woyofal gi.
Non, woyofaluguñ ko.
Woyofal la kay.
Non,
Bu ngeen woyofal woon lépp dina jaar ci yoon.
Non, woyofaluñ ko.
Parce que li militant yi dund jamono ji, ñoom ñoo ko teg militant yi, ah, coono beeg def recours bi fii, dem fële, xuloo fii, xataraayu fii. Buñ jaaree woon lépp ci yoon rek, yooyu yëpp du am.
Pourtant wax naa la ko, nee naa la sax loolu daf maa métti. Mais tamit da ngay nangu ne nit day juum, nit du mot.
C'est vrai.
Loolu rek la, nit day juum, nit du mot. Moo tax ba déggalu ma, man dama mere woon kii nu mu tuddati Déthié, mais keroog bis président Sonko waxee Ma comprendre que tamit am ci gis-gis, ma ne tamit c'est vrai, nit day juum. Fenn rek laa koy reproché, mooy bi mu juumee na nangu nag ne damaa juum. Comme sénégalais la, nit la, nit day juum. Loolu moom ça m'engage. Boo juumee, àdduna yëpp taxaw ne leen damaa juum, parce que ku dul juum amul, Yàlla rek kat moo du juum ak sunu sang bu tedd. Ku dul moom da ngay juum, ku dul moom moto, ñoom rek a mot. Kon boo juumee, nangu ne damaa juum, la vie continue. Parce que ñi métti woon sénégalais yëpp wala li indi woon jafe-jafe yi mooy xamuñu woon ne dafa juum.
Non, dañoo jàpp ne daf ko jox Saliou, Saliou la ko jox. Te Déthié loolu la wax.
Waaw, mooy li ma la wax rek.
Donc léegi loolu lu mu ciy nangu ne dafa juum?
Waaw, déggoo.
Juum gi mooy jox gi mu ko jox.
Waaw, déedéet, déggoo, moom laa la wax ne mooy juum gi rek. C'est-à-dire waroon na mën a taxaw lu ci nekk rek mu wax ko. Ne
Non, moom loolu la wax, daf ne Saliou Sarr laa ko, Saliou na ko joxoo ma ko.
Waaw.
Déposé wu ma.
Waaw.
Loolu jafe-jafe moo amoon ñoom ñaar seen diggante, xam nga.
Moo tax kon ñaari juum mënul am, kenn moo mën a juum. Mooy Déthié moo mën a juum wala Saliou. Te ni ma déggee, Déthié moo juum parce que moom moo yor responsabilité bi. Na taxaw rek ne damaa juum, parce que gis nañ coono yi mu def, gis nañ taxawaayam ci yëf yi. Kon boo juumee, nangu rek damaa juum. Man laa wax loolu, maa ko wax nag. Bu juumee nag rek, man kilifa laa, dama juum parce que damaa sonn wala nangam, amul problème. C'est la vie aussi tamit, nit day juum ñëpp, mais reconnaître njuum moom, man de du ma ko daw. Man de bés bu ma juumee dinaa taxaw àdduna yëpp dégg ma ne ko damaa juum, maa ngi jéggalu. Njuum te du wees. Kon après ñu continuer. Man loolu rek laa koy reproché. Man laa wax, boo juumee rek nangu ne damaa juum.
Waa taxaw nag, waa taxaw loolu di reproché, waa taxaw ñu ne coow li si ñoom la tàgga témbe woon, ni comme ni ko Ousmane Sonko expliqué ba finalement parité bi respecté wuñu ko.
Waaw, xam nga tamit politique dafa am yeneen astuce yu ci nekk, boo ci nekkul doo ko xam. Xam nga comme ñoom it Barth, ni ma ko déggee ak ni président waxee Sonko, dafa ne ñoom dafa xalaat ne ni département de Dakar dafa rëy, te comme gagné woon nañ presque plus de 90 000 voix, ñu war a demaat ci législative. Wax dëgg Yàlla, foog nag am ay gaynde yu mel ni moom yu ko accompagner. Kon nag pour ñu génnee gaynde yooyu dina xaw a anéantir, ni ma koy waxatee sax.
Seen doole.
Dina waa kay dina wàññi dooleem. Kon li ma bëgg a taxawee ak coalition bi nga xam ne peut-être ñu ngi gën a taxaw ñoom it, kon dina am tuuti lu wàññeeku, parce que tamit ci local yi bëri na ñu meroon.
Mais mu wàññeekoon moo ëpp tey ji amu leen liste foofu.
Waaw, mooy njuumte rek. Mooy lii ngay wax, lii ñuy wax ne mooy njuumte bi rek. Mooy li ñu yaakaaree woon, ñu ne d'accord, amul problème, nañu bàyyi, nañu nangam, nañu génnee, bu ñu génnee kii, yooyu yëpp mooy kii bi rek. Boobu kenn ku nekk mu ngi tiire sa xalaat ngay doxee. Boobu Barth moom it mu ngi jàpp ne wax dëgg Yàlla moom it ay gayndeem bu leen bàyyee dina wéet ci xeex wala li mu bëgg a taxawee du ko mën a taxawee. Loolu rek la, mais ci man loolu amul problème. Gis nga loolu jàll na, li seen kanam moom la ñu war a wax. Jàll am na, erreur am na, te erreur bu amee erreur la, ñu dellu lu ci dul erreur. Te ñaan nañ Yàlla nag lañ leen di wax tamit, li am nii nag bu mu amati, parce que nag dañu am yaakaar ci ñoom. Comme dañoo am yaakaar ci ñoom, jox leen lépp, may leen lépp, am ñu am lu leen métti te terewul ñu ngi koy muñaale.
Mais wax nga ko ñu am yaakaar si ñoom ñoo xam ne liste yu normal sax mënuñu koo defar.
Non, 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 du liste Déedéet, déedéet, déedéet.
Ndax tasul yaakaar Est-ce que c'est pas mal parti?
Déedéet, c'est pas mal parti. Déggalu ma la. Xam nga bee passé am na lu ñu métti woon, mais même local yi moo gënoon yaatu, ñi ci waroon bénéficier wu ñoo gën a yaatu ko bii. Bii dañ ne 65 rek ñoo ci mën a nekk.
53.
53 ci liste bi. Non, ci kii bi laa bëgg a wax daal, maanaam liste yëpp, département kii ak yooyu. Comme 53 yi ni ci man ñu juum ci set, waruñ ci juum, mais ni ay nit lañ, motuñ, erreur am na, buñ ko defaat, li leen dal nii moom bu mu leen dalaat, parce que nag bu leen dalaatee nag nit ñi moom waxuma la mer wala dinañ gën a.
Ëllëgu Yewwi Askan Wi, ku nekkaa ngi mer. Ñi jaar nañ fa la ñuy toog seen jàmb, jàpp seen jàmbur.
C'est normal.
Gis nañ conférence des leaders bi ñu noonu woote nañ ko, te daanaka kilifa yi rek a fa nekkoon. Boobu ñu ay kilifa lañ, mais daanaka ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kaw rek ñoo fa nekkoon, ñu bëri ñëwuñu. Ëllëgam lan la? Est-ce que du après élection rek dañ koy daal di gas suul?
Déedéet, déedéet, déedéet.
Ah mais si, kan moo fay desati?
Non, non. Da nga fàtte tamit train lan la, dafa am ñuy yéeg, am ñuy wàcc, am ñeneen ñu yéeg, am ñeneen ñu wàcc.
Mais ñi wàcc bu ñu ëppee toujours ñi yéeg, ñun gisaguñ ko yéeg, ah, parce que actuellement ay wàcc rek lañ gis.
Waaw, moom ngeen gis, mais nag am na leneen.
Te moo am sax jamono ji kenn yéegul, moo am.
Anul, mënul nekk, c'est impossible. Lu neex ñëpp mënul nekk. Foog mu am lu la métti, am lu la neex, nga muñ fii, bañ fii. Kenn ku nekk sa même si sa ndaw sax am na lu la neexutoon te tey yaa ngi koy kii. Lu la neex day nekk tey, suba mu naqadi nga mu ñaat nga ci. Looloo indi tolof tolof sax ak jafe-jafe mooy tax nga defaru. Li la naqadi woon tey di nga fexe ba doon ñoom même ñi ci nekk nii, li naqadi ñeneen dinañ fexe ba ëllëg du leen dalati. Ñi génn ëllëg ñoom it dinañ comprendre li leen naqadi woon, dinañ ko muñaat.
Àdduna looloo fi nekk, da ngay am lu la neex, am lu la métti, am lu bañ loolu kii, mais loo ngay gën a dem di gën a comprendre, di gën a nangu, di muñ fii, di comprendre fii. Ëllëg nga dem lii tegoon nañ ma ko, bii amul problème, dootuma ko nangu. Kenn la bii tegoon naa la lii, ëllëg dootuma la ko tegaat. Affaire yi ñëwaat. Àdduna moom tant que ñu ngi dem nag te bokk même conviction, même bokk même direction, bokk même projet pour luy jëmale réew mi kanam, jàpp naa ne lépp dina defarwaat.
Ok, sa leader Ousmane Sonko, gis nañ ne fan yi waa société civile mere nañ ko lool parce que dafa am ay kàddu yu yëkkati woon, ñu jàpp ne daf leen a attaqué, daf leen a ñàkkee worma. Ñu indil ko ay tontu yu bëri. Alors ndax yaakaaroo mu yàqal ko tamit ci jamono élection yi ñu dëkk ma la ñu xam ne toujours dañuy soxla ndimbalu société civile bi di saytu maanaam élection yi ndax mi ngi jaar yoon?
Waa léegi nag wax gi gis nga li may wax sax, Yàlla ñëw na. Xam nga ñoom li Ousmane Sonko wax mu métti leen. Léegi nag démb am na lu génn ci liste bi. Léegi ñoom taxawaay société civile lan la?
Ah, ñoom fa lañ fañ taxawoon lañ taxaw.
Non, damay laajte rek, fan lañ taxawoon? Ànd ñoo nguur, ànd ñoo opposition. Léegi bu ñu nguur deful lu dul yoon, dinañ ci wax.
Wax nañ ko.
Dinañ ci wax.
Am nañu ci wax bokk.
Am na ñu ci wax. Waa léegi li xew nii ci liste bi démb, léegi ñoom dinañ ci wax wala duñ ci wax?
Am nañu ci wax.
Am na ñu ci wax. Léegi ñi ñu porté woon combat bi, doon wax ne Ousmane Sonko respecté wala fonk leen, ñu ngi leen di déglu nag, ndax li nguur juum nii, ndax ñoom léegi tey dinañ ci communiquer.
Mais am na ñu ko waxaat.
Déedéet, dama ne.
Am ku ci mel ni Moundiaye Cissé, ñëpp xam nañu dafa taxaw ne liste bu Dakar bi dafa invalide, war ñu ko jàllale.
Waaw.
Démb si gisaat nañ ko de, mu ne liste Benno Bokk Yaakaar war ñu ko jàllale.
Kon macha Allah.
Donc moom il est droit dans ses bottes.
Kon macha Allah, waaw, mooy li ma wax rek. Kon lim ko
Waaw, léegi kàddu yi mu doon yëkkati si di ko jëmal société civile nag, ndax du woon ab tooñ?
Waaw, léegi société civile bi kan la? Kenn rek la. Même yéen journalistes yi, am na ci ñoo xam ne nañ waxante dëgg, li ñuy wax ak li ñuy def bokkul. Yow mun nga ne doo lekk ger, faale wa ger, mais gis nañ ci ñoo xam ne dañuy lekk ger di la faale ger. Sa conviction la, sa éthique la. Dama lay nangul li nga doon, keneen li mu def nanguwuñ ko. Gis nañ fi de grands journalistes ñu wax éthique ak déontologie te gëmuñ ci dara, gëmuñ ci dara. Xaalis rek lañ gëm, teraanga rek lañ gëm. Ana éthique bi ak déontologie bi? Te yow pourtant li nga nekk yaa ngi ci taxaw, nga am ci lu néew, nga am ci lu bëri, te teewul li nga nekk yaa ngi ci taxaw. Lu tax loolu? Parce que sa ngëm-ngëm la ak sa yar ak ci liñ la yaree.
Mais congo yi mënul ñàkk.
No, song yi mënut a.
Mënut a ñàkk.
Non, c'est que Non, du généraliser wu ko.
ba mu jeex te du song.
Généraliser ko. Am na ci ñoo xam ne dañuy woote société civile, mais du ñu société civile. Parce que am na lu nekk seen ginnaaw. Loolu rek la waxee. Léegi nag man daal li may bañ, ku moom xar ma rek nga bàyyi buum bi. Looy bàyyi buum bi? Moomoo xar mi wala yaa moom xar mi? Looy bàyyi buum bi? Man li ma moom du ma ko ragal. Gis nga, man bu àdduna yëpp jàppoon ne Jaañ ku bon la, baaxul, dëgguwul, te ma gëm sama bopp, xam ne ku baax laa, ku jub laa, ku ragal Yàlla, du ma ci sonn. Lu ñëpp wax amul solo. Li nga nekk ci yow rek moo ci am solo.
Diagne Solution, ñu daanelee ci mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Gis nañ démb ki nga xamante ne dañ ne mooy Sidi Ahmed Mbaye ak jëkkëru Ndeye Khady Ndiaye bi, dafa nañ leen confrontation, dégluwaat beneen masseuse bu ñuy wax Mama Bassuma juumul.
Waaw, Aïssata.
Aïssata, déglu nañ leen ñoom ñëpp. Dossier bi mi ngi am ay avancé, ñu dugal ko ci diggante biir élection yi. Affaire bi amul lu mu la jox, ñu dugal ko jamono ji ñuy waaj élection yeeg yooyu.
Waaw, effectivement, man moom lim may jox rek ba Sidi Ahmed bu ma juumul moom wax na ci, ma déglu ci revue de presse yeeg journal yi, xaw ma. Li ma dégg moom, li mu wax ne lu tax moom jàppale na ko, kan la jàppale? Adji Sarr. Waaw, bien sûr, nga baal ma ci kàddu gi, la fañ borom mbaam lay faral, parce que moom moo ko jël, moo ko yóbbu lañ wax. Kon kooku kan la mën a àndal? Adji Sarr. Moom dugal na ci, nee na ba Mamour Diallo moom moo ko présenté. Lu tax mu présenté ko ko? Mu ne parce que jigéen, association yi doon jàppale jigéen ñi, jàppale wuñ ko. Sénégal fii, association des femmes yi ma gis, jigéen ju mën a taxaw wax lu ne naññ te ñëpp toppuñ sa ginnaaw, jàppale wuñ la, xam nañ la la ngay wax du dëgg. Bu doon dëgg, gëm naa ne.
Kon da nga jàpp ne gëmuñ ko moom, mais.
Gëmuñ ko.
Mais ñu teg ko loxo rek, dimbali ko.
Déedéet, ah déedéet nag, loolu nag moo yàq Sénégal.
seen
Non, dafa ndànk. Gis nga, ku nekkul ci dëgg buñ la jàppale. Ku nekk ci dëgg nañ la jàppale. Nekkul ci dëgg laam, gis nga laamisoo yooyu wala na négociation yooyu wala di am loo xam ne nanguwoo ko, nga koy jéem a rafetal ak doo amul. Dëgg dëgg la, alalu Yàlla la. Ku nekkul ci dëgg buñ la jàppale, ku nekk ci dëgg nañ ci dem ba jeex, parce que nag Yàlla moo bëgg dëgg. Kon nag comme ñoom nekkul ci dëgg, moo tax duñ ko jàppale, parce que xam nañ ne coowu taar ñoom ñoo ciy dugg. Boo waxalee nit dara, jàppale ko, suba nga gis leneen lu contraire ak moom looy wax. Te nit amul lu dul kàddum, nit amul lu dul taxawaayam. D'accord ma loolu de, nekku ci dëgg duñ ko jàppale. Waa ji ne moom moo contacté Mamour Diallo, moom ñu ne frère kan la?
Jarbaatu Maodo Malick Mbaye la.
Waaw, lu tax demul ca Maodo Malick mu jàppale ko? Maodo Malick fu mu nekk? Du ci Benno Tas Yaakaar bokk ci. Lu tax demul ci moom? Lu mu wuti ci Mamour Diallo? Lu ci dugal Mamour Diallo? Te ci début ba dafa am lu ma déggoon ñu ne këram dafa lakk. Lu ko lakkoon? Lu ci yoonu nit ñi? Lu taxoon ñu ne dañ ko lakk? Question la. Lu taxoon ñu te boobu moom coow li demeegul nii. Ca début ba ñu wax Mamour Diallo këram lakk na nangam nangam nangam, lu ko lakkoon? Lu ci yoonu, lu taxoon ci moment boobu loolu yëpp am? Question la. Lu tax booy bi, xale bi tamit, Sidi Ahmed dem ci Mamour Diallo te demul ci frère am wala ci nijaayam, te nijaayam gën a kenn gënu ko yelloo ci yëf yi? Question la. Lu tax loolu? Parce que li nekk ci suuf gis nga.
Ba léegi thèse complot bi li nga wax noonu yëpp, thèse complot bi ngay gën a confirmer.
Kon jeex na. Wax nañ ko, mooy loolu. Dama ne booy defar wala di def benn système teg ne da nga ci génn wala di nga ci dugal nit, yaa ciy mujj dugg.
Mais njortoo ñu perturber campagne am wala jamono ji ñu ko bëgg a woo nii, comme xam nañ ne buñ dégloo ñëpp daanaka moom moo ci topp, xalaatoo ñu dem ba élection des ay 3 fan 4 fan ñu woo ko et puis mu am lu mu joué ci campagne am?
Du joué dara ci campagne am. Dina campagne normale, Yàlla dinañu jox victoire normale te kenn du ci mën dara. Sénégal, Sénégalu ñëpp la, Sénégalu yoon la la ñu wax. Na yoon dox lu mu war a dox, du ko wàññi dara te dina campagne, dinañ ko jàppale te dinañ taxaw ci terrain ci jàmm nag, ci dal, ci tey. Man ci loolu laay dox. Incha Allah dinañ ko jàppale te li mu bëgg dina ko am te dina doxal.
Dem procès wala?
Procès moom man laa wax. Ku ko gëm laa, ku ko bëgg laa.
Kon bokkoo si ñuy sàkk mu am non lieu, c'est-à-dire ñu doyen des juges daal dina ko jarul ngeen dem procès, li ñu la waxal amul.
Waaw, yoon ba léegi moo ciy wax de, mais dama ne bëgg naa ñu dem procès. Xam nga balaa même bu ko jox non-lieu, xanaa dinañ ko laaj. Buñ ko laajee mu gis ne liñ ko wax ak li mu jot a recoupé du moins si yeneen kii intervenant yi ñu woo ñu mu xool ne gisu ci benn dara ci dossier bi, mu may ko non-lieu, alhamdulilah. Mais nañu dem procès, man loolu laa bëgg, parce que nag loolu moo koy setal te loolu moo koy defar te loolu tamit moo ñuy defal, parce que même man mii nga xam ne
Non, pourtant am na ñoo xam ne dañoo xaw a ragal procès parce que dañuy xalaat dem foofu ñuy xaawi sutura di fa wax, xam nga, di ko ñàkk kersa wala di ko ñàkk yoo xamante ne amaana du leen neex. Après buñ ko génnee ci presse bi, ñu gis nañ fii ku fi dem procès daanaka dañuy xaawi sutura. Xale bu ndaw dina taxaw waxala loo xam ne doo ko mën a tontu. Avocat am fu mu la jaar foo xam ne mënoo ko tontu. Moo tax ñu bëri njort ne procès bi du li nga xamante ne dañuy wax nii rek, waaye du leen arrangé.
Mais après lu ñuy wax nii, dëgg gi fu muy mujjee, looloo ci am solo. Ousmane Sonko gënul yonent Yàlla Yuusufa, daf ko gën. Jiiñuñ ko fii, àdduna yëpp dégg ko. Fuñ mujjee, ku am dëgg ci jabaru kan kilifa du dëgg. Yaa ma violé, violé ma, yaa ma jàpp, defoo ma. Xale bu tuutee ko wax, xool leen ko fan la poñe bi féeto, kanam wala ginnaaw. Kon gënu ko. Loolu man ci man jàpp ma ko. Bus nga bu ñu wàcce woon sax asamaan si, ñëpp jàpp ci di xeex, di xuloo, di nàngam, te dëgg dina génn, te dëgg kenn ko moom. Bu ci amee dëgg rek, alhamdulilah.
Ok Diagne, lan mooy sa mot de la fin?
Waaw, sama mot de la fin mooy di sant waa Sunugal 24, di leen remercier bu baax nag ci invitation bi, di sant nag suma waajur bi nga xam ne moom laa dese ak suma tataay yëpp, suma yaay.
Ak waa Médina yi.
Ah bien sûr. Ah.
Bamba Fall sonal na leen foofu de.
Bul ne Bamba, neel Baaba.
Pourquoi Baba?
Ah, tur bi moom dootul Bamba moom.
Non mais Bamba la tudd, nangul ko turam, nangul ko turam.
Li nga gis ci Médina ak taxawaayam ak kàddoom, ah man de dootuma ne Bamba, man de Baaba laay wax. Parce que nag ba Cheikhul Khadim turam dafa rëy de, nga tudd noonu ba pare am jëflin yoo xam ne rafetlu wuñ ko, ah man de du ma ko nangu. Wax dëgg Yàlla.
Mais dafa dem fekk ji Macky Sall rek pour gën a liggéeyal waa Médina.
Bañu ma ko.
Waaw.
Déggalu ma wax, waxoon naa ko fi, bañu ma ko. Mais balaa ngaa bala ba muy wuti mënoon na wax loolu. C'était pas clair. Kenn moomu ko. Bi ngay dem di wuti, neel Macky laay jàppale. Nga gañe, ñu xam ne Macky nga gañe. Comme Cheikh Ba. Cheikh Ba moom dafa annoncé woon ne da moom ba kii la bokkal, Buur Sall lay jàppale. Waaw wala déet? Am li mu am. Kon kooku fier na ci li mu am. Mais ñu boole la ci lii, nga yaakaar ne ni bokkoo ci li, fekk ci leneen nga nekk. Loolu ndax nit rafetlu na ko? Man li may doon dama koy assumer. Dama bëgg Ousmane Sonko, dama koy jàppale, dama koy assumer. Lu ma ci fekk mu jël.
Ok, daaneelal.
Voilà, di nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di nuyu sama waajur yi ak sama njaboot gi ak sama jabar ak sama doom yi ak sama frère yi fi nekk ak yi nekk ci diaspora bi ak sénégalais yëpp.
Ak patriotes yëpp, surtout nag waa Médina ak suma coordinateur Demba Dioum ak toutes les patriotes de la Médina. Médina ci sama Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
ci biir xol. Djibril Diagne, ñu gën ko xamee ci Diagne Solution, ma lay jaajëfal ci invitation bi nga xam ne nangul nga ñu ko. Xam nañ ne actuellement activités yi bëri na, mbirum élection yi, yéen yëpp yéen a ngi ci. Di rafetlu bu baax ñëw nga ñëw fii ci kër gi ñu waxtaanee actualité bi. Di jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne ñooy ànd ak ñun di ñu suivre. Libaas Mbaye moo nekkoon ci caméra yi. Ba beneen incha Allah, jaa ngeen jëf.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te buñ nee góor ngóoraa tax.